A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq. Fas yéene àndaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di suñu fukkeelu fan ak juróom, ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Aliou Badara Ndiaye. Ni ñu ko waxe woon, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb boo xam ne mooy jaamu Yàlla gu mag gi nga xam ne ci lañ nekk, muy wàllu koor, ay atteem ak lépp loo xamante ne aju na ci. Incha Allah mu fas yéene ñu ko baaxee tey. Kon bala ñuy jox kàddu gi sëriñ bi, dañuy tënk rek aslëf ci ay yëngutoom. Mu jànge Alxuraanul karim ci njaareem ci daara yi sëriñ Mor Fall. Foofu noonu tamit ginnaaw bi mu jàngee Alxuraan ba bind lu man ñetti kaamil foofu ci daara ji, foofu noonu la tàmbulee njàngum xam-xamam. Ginnaaw bi mu fi jàngee ab diir la jóge foofu noonu dem fële ci Ndakaaru ci benn institut bu ñuy wax Ma'hadu Cheikh Zayed bin Sultan Ali Nahyan. Foofee la jàngee ba am ash-shahada al-i'dadiya muy BFM, am fa tamit ash-shahada ath-thanawiya muy baccalauréat. Ginnaaw bi nag la dugg ci wàllu jàngale, dem fële ci Taïf tàmbule fa jàngale. Bi mu fa jàngale ab diir tamit la fa toxoo ñëw ci Touba, moom tamit di jàngale foofu. Waaye ginnaaw bi la jóge foofu ci Touba dem fële ci Dakar, moom tamit foofu tamit mu fay jàngale. Ginnaaw bi ab diir nag ci la dugg nag ci jàngale gineen anam, muy jàngale lu jëm ci wàllu technologie. Kon ci tënk, kooku mooy ki nga xam ne moom lañ dalal fii jataay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun ci jaamu Yàlla gu mag gii ma wax léegi nga xam ne ci lañ nekk, muy wàllu koor, muy koor ak lépp loo xamante lu ci aju la. Kon incha Allah ci biir waxtaan wi danañu xamal lan mooy koor, ñaare ba tamit danañu xamal ay ngëneelam. Su jógee ci loolu danañu xamal façon koor yi. Su jógee ci loolu tamit danañu xamal lan mooy liy saxal kooru wooru Ramadan. Su jógee tamit incha Allah danañu andil li nga xamante ne mooy yàq koor ak li ñu sib ci biir koor ak li nga xamante ne ku dog ci koor te tey ko naka nga koy naka nga war a def. Kon ci tënk rek lii ay tomb la yoo xamante ne incha Allah fas yéene nañu ko leeral ci biir waxtaan wi. Bi muy ñëw nag mi ngi ànd ak ay mbokk yoo xam ne wàll gi mu ànd, wàll gi mu yëngatu, ñoom tamit ci lañ yëngatu rek. Ñu ràññee ci sëriñ Mouhamadul Mountakha Seck, moom tamit muy jëwriñ ci kër sëriñ Mouhamadul Mountakha, yor daara foofu ci Daaru Tanzil. Ànd ci tamit ak sëriñ jiite mi nga xam ne moom xam nañ ko jotaay bii nii, mu bokk ci muassasatul Wafa di ci liggéey tamit liggéey boo xamante ne liggéey bu mucc ayib la. Kon ci tënk rek noonu la waxtaan wi fas yéene doxe incha Allah. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a ànd ak ñun ci rajo yi ak télévision yi, bu dee RTS ñoom waxtaan wi danañ ko teg ay 23h30 wala 14h. Bu dee Lamp Fall FM ñoom 13h la ñuy teg waxtaan wi. Bu dee Benno FM 17h, Zik FM 21h, Jant bi FM moom tamit 21h wala ci fajar bi, UCAB muy université Cheikh Ahmad Bamba 22h, Walfadjri 18h, Sud FM tamit bokk na ci rajo yi nga xamante ne danañ teg waxtaan wi, ñoo Diso FM.
Bu dee ci ñi dëkk ci Darou Mousty ak li ko wër ak fële ca Ñaaxeen, Darou Mousty FM ak Ñaaxeen FM ñoom waxtaan wi en direct lañ koy def. Darou Mousty FM tamit bis bu nekk dana ko tegaat ci 14h. Bu dee ci wàllu télévision yi, Lamp Fall TV ak Touba TV ak Mourchid TV. Ba tey tamit ci wàllu internet bi, Touba Vision ñoom waxtaan wi en direct lañ koy def. Ba tey encore Baol Média wala Bichri TV boobu yooyu tamit ku ci kii rek da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi. Ba tey tamit ñi nga xam ne ñoo amee gëstu liggéeyu mag ñi ak tasaare ko muy suñuy mag, ñoom tamit ñi ngi ànd ak ñun ci waxtaan wi di ko tasaare ci anam goo xam ne anam gu mucc ayib. Kon dañuy jox kàddu gi rek sëriñ bi ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey. Ñu fàttali rek ne suba incha allah ci dibeer ji danañu ànd ak professeur Abdoul Khoudoss Sall ci as Sénégal watanun ghaniyun, muy Sénégal réew la moo xamante ne réew mu am koom-koom la. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Aliou Badara Ndiaye ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee tey. Yàlla na ko Yàlla defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa afdalu salaati wa atamu taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa radiyallahu an shaykh alxadimi qaada allahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy dégloo ko seetaan, noo ngi leen di nuyu nuyu bi nu Yàlla boole, muy taxiyatan min indillahi tayyibatan mubaaraka, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñoo ngi jiital sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mi nu defal tawfiixuk nu mën a fekke weeru koor, muy weer wi nga xam ne moo gën ci weer yépp, waaye mu defal nu tawfiixuk wér gu yaram ba ñu mën a sóobu ci li nga xam ne daf na ko santoon saa yu weer wi ñëwatee, te moo di ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu tudd koor. Ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni nu ko alquran digale, wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ñoo ngi sant ka gërëmit mbokk yi di taxawal muassasatul Wafa, di leen sant ci boole gi nu boole ci liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba nag ku la ca boole war nga koo sant, ndax loo xam ne la mu dikk ñi nga xam ne ñoo ko ca nekkal yaatu na yaatuwaay boo xam ne képp ko la woo ne la nañ ko def, kooku ak cantam Yàlla rek moo ko mën a matale. Wax na ne inna alladina saara'u fi xidmati falahumu diyaaru wastal jannati. Ma ne ñi nga xam ne dañoo sawar lool ci di ma liggéeyal, nga xam ne fuñ ko wootee bokk nañ ci ña fay njëkk, nee na ñooñu waxuma dana nu dugg àjjana yem ci, waaye dana nu am ay place spéciale yoo xam ne ñu dul ñoom dañ leen cee ñee. Kon loolu ku la ci boole war nga koo sant. Noo ngi sant sunu ñaari jëwrin yi nu àndal, sëñ Mouhamadou Nil Muntaxa Seck ak Baye Serigne Jiite Taif. Di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew di fas yéene ànd ak ñun jotaay bi. Jotaay bi nag ñuy waxtaane benn ci ponki lislaam yi, ndax xam ngeen ne lislaam mbaar la moo xam ne jën yi ko yanu wala boog poto yi ko yanu dañuy wax ne juróom la. Li ñu fas yéene waxtaane benn la ci poto yooyu, muy wàllu koor.
Ak lépp loo xam ne da cee aju. Moom koor rek, bala ñoo dugg ci moom, dañuy laal tuuti rek ci ay ngëneelam, laal ci lenn. Te buñ bëggee xam dara ci ngëneeli koor, mën nañoo bañ a sori. Buñ xoolee rek baat yooyu nga xam ne Ashaykhul Xadim qaadallahu maxtaara lahu bind na ko ci benn ci xasida yi nga xam ne da koy gàttandoo koor, lam ca wax doy na sëkk ci ay ngëneel, wala noonu doyloo nan ko. Te moo di: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Mu ne ko yow mi nga xam ne gan yépp yaa ci gën, gan yépp yaa ci gën, yow mi nga xam ne boo ñëwee di gane da ngay ëndaale ab sërica, gan goo xam ne day ëndaale ab sërica, waaye gan la goo xam ne ab sëricaam mel na ne wuute na ak sërica yi gan yi indi, ndax moom nee na ko ata bil bishri wal madadi, moom mbégte ak ay xéewal yu amul fu mu yem moom lay ëndaale. Mu ne ko nag ahlan wa sahlan, na nga dal ak jàmm, ñu yaatal la. Nun de bokkuñu ci ñi nga xam ne bu weeru koor jubsee dañuy tiit, dañuy tiit. Ndax lan? Ndax xam nañ ne metti waay bu metti. Mu ne nun bokkuñ ci, dañ lay yaatal, bokkuñ ci ñi nga xam ne dañuy daw gan, nun moom dañ lay yaatal. Waaye mu jokk ci ne ko la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat taati wassadadi. Mu ne ko yow day gan nga goo xam ne gan gu tedd nga, waaye bokk na ci li nga xam ne mooy wone sak tedd nga ak sak am kóllëre, mooy at mu jot da nga ñëw siyaare ñu. Mooy gan goo xam ne at mu jot mu ñëw siyaare si. Kon mel na ne fonk na ab randiwu moom weeru koor. Mu ne waaye gan nga goo xam ne nag képp koo siyaare ji war na koo berndeel. Képp ko am gan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfa. Ku gëm Yàlla ak yonent bi na ngay teral say gan. Mu ne waaye gan gii nag mel ne teraangaam liñ ko war a berndeele wuute na ak gan yi nga xam ne nag dañ leen di berndeele ay lekk ki naan. Moom nag mukarraman bi qirat taati la. Nee na liñ koy berndeele mooy ay jaamu Yàlla, ay julli yu bari, ay jàng alquran yu bari, ay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu bari, ay damm sa bànneex. Nee na moom lañ koy berndeele. Kon benn ci teddi nga yangoog mooy gan la goo xam ne moom liñ koy ganale mooy ay jaamu Yàlla. Waaye muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi. Mu ne waaye yow weeru koor day ku tedd nga ca Yàlla sunu boroom. Xawma foo teddut, waaye fa sunu boroom moom ku tedd nga fa. Foofa de dañ la fay wormaal, di la fa teral. Sunu boroom moomee nga xam ne benn buur rekk la boo xam ne lépp moo ko moom, du bokk ak kenn dara. Laka sama wal araadi wal hawaau bila musharikin liyarut man shirkuhu baana, ni ko Sëñ Tuubaa waxe. Tedd nga fa Yàlla, waaye képp koo xam ne am na dara ci ragal Yàlla tedd nga fa moom. Waaye képp koo xam ne am nga dara ci xam-xam da ngay tedd fa moom. Waaye képp koo xam ne am na dara ci ak njub da ngay tedd fa moom. Wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi. Mu ne ko gan nga goo xam ne bokk na ci say teraanga ak say tedd nga mooy saa yoo ñëwee ganeñu, booy dellu mboolem bakkaar yi ñu amoon da nga koy effacer yóbbaale ko. Kon gan googu tedd na. Waaye mboolem aajo yi ñu amoon danga nu koy fajal. Waaye mboolem li nga xam ne ay musiba la ak i mbewte dang ñu koy dàqal te du dellu si. Moo tax mu ne ko la zilta maaxiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Ñett yooyu yow rek lañ gis ci gan gu koy def. Waaye gan nga goo xam ne ki ñu gën a sonal, nga xam ne alquran dafa wax doomu aadama yi ni leen benn noon rekk ngeen am, mooy inna shaytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwan. Seytaane rek la alquran joxoñ ne mooy seenum noon. Ñi ci des ñëpp dañ koy jàppale rek, waaye moom rek mooy noon bi. Waaye yow weeru koor saa yoo ñëwee ñu jéng seytaane.
Tedd nga teddaay goo xam ne boo ñëwee ba ñu war laa ganale, seytaane bëgg a yàq ngan gi, dañuy jéng seytaane, waaye dañuy xiirtal lépp loo xam ne lu baax la mu ñëw bokk ci ngan gi. Mooy wasaafidan kulla shaytaanin bi ma mahahu wa mutxifan li sawil ihsaani bis safadi wala was safadi. Kon yooyu yëpp bokk na ci ay tedd ngaam. Waaye bokk na ci ay tedd ngaam moom shahru ramadanil mubarak, mu ne ko yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil xadri daatil fadli war ragadi. Mu ne ko bokk na ci sa teddaange mooy yow weeru Yàlla wu tedd wii dey, ci sa biir suñu boroom ci la tànn génn guddi ñu di ko tuddee laylatul xadri, mu nekk guddi goo xam ne guddi yi ngëneel la, waaye guddi yi xéew la, nga xam ne xayrum min alfi shahrin, loolu moom rek moo ko am. Waaye bokk na ci teddaangay weeru koor mooy wàccee gi nga xam ne alquranul karim ci biir weeru koor lañ ko wàccee. Shahru ramadan alladi unsila fihi alquran. Shahru ramadan ci biiram ci la ñuy wàccee alquranul karim. Te alquran ku ne xam ne ne sifatun min sifatihi asa wa jalla, aw melo la ci melokaani Yàlla yi, waaye bokkul ci mbindeef yi. Ni ma koy faral di waxe, ci biir adduna buñ la waxoon demal jàppal ma Yàlla indil ma, boo jàppee alquran juumoo, ndax melo la te aw melo mënta tàqalikoo ak jëmmu ja. Kon loolu bokk na ci ay tedd ngaam moom weeru koor. Kon nag weer woo xam ne lii la am ci ay ngëneel, mel na ne ëpp naa sàggane, mel na ne ëpp naa caaxaane, waaye mel na ne promotion yi ci nekk di sàmmonteeg moom ba fexe ba jariñu ci day, kooka ku am xel lañ koy tuddee. Waaye ka amul xel kay mooy ka nga xam ne weeru koor wi dem na ba génn te bakkaar ya mu yoroon jeexut, waaye tuyaaba ya mu yoroon feesut. Moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ki ma yéem mooy ki nga xam ne danoo dugg weeru koor mu yor ay bakkaar, ñu dem ba génn weeru koor mu desewaat ay bakkaar. Nee na kooku moom ku ma yéem la lool, ndax loolu daa wërta mën a nekk, ndax weer woo xam ne dañ ciy goreele nit ci sawara, di ci xëpp ay yërmande ak ay njëggal, weer woowu ku ci sàggan rek mel na nga ne xañ nañ la yool boo xam ne yool bu rëy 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 la. Jële nañ ci Sahl Ibnu Saad mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na weeru koor day dañ koo beral ajjanay boppam spécial, wala boog appartement boppam ca ajjana. Nee na ajjana daal dafa am benn appartement boo xam ne kenn du fa dugg loo mën a jaamu jaamu Yàlla bu fekkee bokkoo woon ci ñi daa woor. Loolu mbokk yi daa mel ne julli mi nga xam ne wax nañ ne mboolem xeeti ponk yi ginnaaw tudd baati seede yi moo ci gën, moo ci gën, ndax julli daanaka mooy diine jépp. Moo tax yonent bi ne ku koy def dafa mel ne def nga lépp, ku ko deful daa mel ne defoo dara. Waaye taxul nag julli ñu jàng fenn ñu ne dañ koo beral appartement boppam wala ajjanay boppam. Waaye koor moom nee nañu dañ ko wutal ajjana joo xam ne rayyaan la tudd, kenn du fa dugg ku dul way woor ña. Mu am xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sunu boroom nee na mbooleem jëfi doomu aadama yépp dafa mel ne yépp ci boppam rek lay dellu ba mu des koor. Mu ne koor nag man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Kon yii yépp daal bokk na ci yi nga xam ne benn boo ci jël rek jar na fonk, waaye jar na bàyyi xel, waaye jar na sonne. Jëmmi koor nag mooy lan? Li ñuy tudde taarif mooy mbir mooy dugg nga xamle mooy lan. Woroom xam-xam yi dañuy wax ne bu ñu waxee baatub as-sawmu wala as-siyaam, mi ngi aju ci niñ ko tëggee. Ñu ne la bu fekkee ne da nga jubloo wax jëmmi làkk wi, ñu naan ko lugatan, ñu ne mutlaqul imsaak xani shay, mooy daal nit ki téye boppam ci dara rek. Buñ ko waxee ci wàllu làkku arab dañuy wax ne mooy koo xam ne dafa téye boppam ci mbir mu mu mën a doon, kooka saa'im la, mooy aji woor la. Fa isa amsaka shaxsun an il kalaami aw at-ta'am falam yatakallam walam yakul fa innahu yuqaal fi lugha saa'im, kooka aji woor lañ koy tudde, ni ko alquran jàngale ca sayyidatuna Maryama bañ ko sonalee ca coow lu bari la, Foo jëlee doom ji te amoo borom kër? Mu ne inni nadartu li rahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Mu ne man dey dama fasante woon ak wëllëre Yàlla sama boroom ne damay woor, looloo tax duma waxante kenn kenn tey. Kon ñàkk a wax foofu mooy tekki woor. Su ko defee moo tax baat bi ci luxa loolu lañ koy firee. Buñ ko waxee nag ci njàngaleem sariatul islamiya, rawatina ci ni ko mazhabu imaamu daaril hijra imaam Malik radiyallahu anhu wa ardaahu, ñoom dañuy wax naan al imsaaku an shahwatay al batni wal farj wa ma yaqumu maqaamahuma min an al muftirat min tuluuci al fajri ila al ghurubi bi niyatin xabla al fajri aw mahahu. Ñoom nee nañu koor buñ ko waxee ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu njàngaleem sariya, mooy nit ki téye boppam wala boog mu téye ñaar yi nga xam ne mooy ñaar yi muy bànneexoo, mooy bànneex boo xam ne ci gimiñ lay jaare jàll ci biir, ak bànneex boo xam ne bànneexu sëy la. Nee na ñaar yooyu lañ koy téeloo. Nit ki du sañ a lekk, du sañ a naan, du sañ a def lenn luy nuroog lekk ak naan, muy benn. Ñu ne nit ki du sañ a sëy, du sañ a def lenn loo xam ne day nuroog sëy, génne man yoog mas yoog ya ca aju yépp yooyu sa nati bi bayaaniha bu soobee Yàlla. Loolu nag nit ki def ko bi fajar ji xaree ba keroog jant bi sox. Nee na loolu bu ko defee ba noppi mu ànd ak yéene joo xam ne day jiitu fajar wala bokk yéene ji ànd ak fajar, ndax yéene ji foofu xëy na danañ ci ñëw, lu am solo la, ndax yéene niñ koy defee ci koor bokkut ak yeneen jaamu Yàlla yi. Koor moom daa am waxtu boo xam ne boo ko yéenee du baax, ni ko mazhabu imaamu Malik jàngalee, nga xam ne boo négee ba digg bëccëg jant bi nga di ko gis, ñu ne boo yéenee bis ba ca tege na damay woor, ñu ne la loolu duñ ko jàpp, fokk jant bi so, yéene ji tàmbalee foofu ba keroog fajar ji di xar. Kon foofu la ñuy dugal yéene. Loolu nag moo xam koor ga kooruk farata la, moo xam koor ga kooruk naafila la, bu dee ci gisiinu lu ëpp doole ci mazhabu imaamu Malik radiyallahu anhu, mu wuuteeg nag yenn gis-gis yi nga xam ne ñoom dañuy jàpp ne kooruk naafila boo xëyoon suba ba boori 8 heures ak 9 heures te fekk lekk goo naanoo, bu la neexee mën nga ko daal di tàmbali. Ñu sukkandikoo ca xadis boobee ñu waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ca kër ga ne leen du ngeen ma wutal foofu lu ma lekk, waaye nu wër wër ne ko gisuñu ko. Mu ne kon nag far naa woor. Ñu ne ah kon de loolu li muy tekki kon mooy kooruk naafila moom mel na ne wutaluñ ko àpp, ndax yonent bi daa laaj lu mu lekk amu ko, mu doog a jàpp koor. Ñu ne loolu kon mel na ne dagan na, waaye mel na ne bokkut ak nag gis-gis bi gën a dëgër ci masabu imaamu Malik radiyallahu anhu. Kon loolu mooy jëmmi koor, mooy xamle gi. Koor nag daañu ko séddale ay xaaj, daañu ko séddale ay xaaj. Ñu wax ne koor mënees na koo séddale juróomi xaaj. Am na koor goo xam ne mafruud la, maanaam farata la, des koo farataal, lu mel ne ramadaan ak wala koo xam ne dafa amoon bor ci ramadaan di ko fay, wala xeeti kafaaraat yi nga xam ne nit ki dafa def génn ak topp suñu borom subhaanahu wa taala ne ko ngir nga far ko fokk ko da ngay def nangam, moo xam kafaaratul yamini la wala lu mel ne zihaar la wala xeet yooyu nga xam ne léeg-léeg nga def ci dara ñu ne la ngir ñu faral la ko fokk nga def nangam ak nangam. Kooku mën ngaa dem ba ci biir mu soppali ko koor, niki kafaaratul yamin ci misaal rek. Suñu borom naan laa yuwaaxisukum allahu bi laghwi fi aymanikum walakin yuwaaxisukum bima aqabtumul aymana fa kafaaratuhu it'aamu 10 masakin min awsati ma tut'imuuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Mu tekki na fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayyaam, ku ko amut na woor 3 fan. Kon xeeti koor yooyu yépp kooku kooru farata lay doon, wala boog mu nekk koor goo xam ne da nga koo nisër, da nga koo nisër. Loolu ci masabu imam Malik boo nisëree ak koor farata lay doon. Mu wuteeg nag li Abi Xanifa radiyallahu anhu li mu jàpp, moom nee na kooruk nisër du farata, maanaam moom du farata la wax, nee na waajib la.
Wala boo sax mu dem ba tudde ko sunna mu akkada, nga xam ne ki ko bàyyi nee na du ci jële benn bakkaar, moom noonu la jàpp. Ñu ne ko xanaa da ngaa gisut wal yuufu nusurahum gi alxuraan di wax naan nañu matale seen nisériya buñ ko defee. Mu daan ne xanaa gisoo ne kon ku nisaroon ak mooy yàlla ndax da koy def wala déet? Ñu ne déet, du ko def, ak mooy yàlla mu ëpp naa def. Mu ne mi ngi noonu. Kon noonu la demee, ndax te loolu it ñëw na ci xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne képp koo xam ne da ngaa nisar def ak topp, na nga def topp googee, waaye ku nisar def ak mooy yàlla nag bu ko def. Moom looloo tax moom Abi Xanifa radiyallahu anhu mu jàpp ne nisar moom du farata. Waaye bokk na ci xaaji koor yi muy koor yoo xam ne masnuun la, maanaam dañ koo sunnaal, mooy bis yi nga xam ne dañ naan bis nangam day baax naa woor, bisu Arafa baax naa woor ku dul aji aji, wala lu mel ne ñu ne bisu nisfu Saabaan, wala lu mel ne ñu ne juróom yenti fan ci sil xijja, loolu sax mooy yowma Arafa rek, wala ñu naan rajab, wala yooyu nga xam ne dañ la koy wax, yooyu yëpp nekkul farata, waaye lu ñu sunnaal la, lu ñu sopp la. Wala boog mu nekk koor goo xam ne koor ga dafa xaraam, koor ga dafa xaraam, lu mel ne bisu iid, iidul adha, mooy lu mel ne bisub tabaski ak bisub korite. Kooku loo baax baax ak loo bëgg-bëgg tuyaaba dafa xaraama woor. Boo ko wooree waxuma ñuy nangu koor ga, waaye bakkaar sax nga cay far jële. Ak li ñuy tudde ayaamu tashriq, mooy fan yi nga xam ne ñooy topp ci tabaski, moom it dafa xaraam. Bu dee mazhabu Malik nag ñoom ñaari fan rek lañ ciy teg, bu dee yeneen mazahib bi nag ñoom dañ naan ba ñetti fan dafa xaraam, yooyu yëpp dañ koy tere. Wala boog mu nekk koor goo xam ne da mooy ñeenteel bi, muy koor goo xam ne moom dañ koo sib, mooy li ngay dégg ci yenn téere yi léeg-léeg nga dégg ñu ne la jàpp benn bis rek di ko woor, bañ gi mu bañ, bañ gi ñu bañ mu nuroog bi daa tax na ñu ne koor googi dañ koy sib, ndax dañ koy dawale, dañ koy dawale. Lu mel ne masabu imam Malik, hadis bi yonent bi nettali ne bu ngeen wooree weeru koor ba mu jeex ngeen teg ca juróom benni fan, masabu Malik ñoom dañ ne juróom benn fan yooyee sib nañ ñu taqale ko. Ñu ne ndax lan? Ñu ne ndax dañuy bañ ñu defe ne loola kat dafa nekk sunna wala dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci koor gi ba ku xamut man koo roy. Waaye am na ñu ne sax bu fekkee ne mënees na koo def ci anam boo xam ne loole ñu cay ragal du ca am, su boobaa sax sib ga day deñ. Kon yooyu mooy koor yi nga xam ne dañ koy sib, kon ëggul ci xaraam waaye dañ koy sib rek yem ci. Su ko defee moom koor nag lan mooy tegtale nekk gi mu nekk farata, lan moo koy tegtale ci alquranul karim wala ci xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ci li ñuy tudde ijmaa, mooy li nga xam ne waroom xam-xam yi dañ cee amul genn wuute, ñoom ñépp ñoo ci bokk waxandoo ko muy genn kàddu. Bu dee farata bi moom alquran moo ko indi. Avant loolu sax koor xam ngeen ne fuqahaa yi nee nañu farataal nañ ko ñetti farata yoo xam ne benn bokku ci ak moroom ja, maanaam salaasa marahil, dañ ko farataal ñetti xeet, maanaam ñetti yoon. Koor njëkk nañoo farataal li ñuy tuddee woor Ashura, moo njëkk a nekk farata ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataaloon, ñi di ko woor booba weeru koor ñëwagut. Gannaaw ba loola ca Makkatal Mukarrama la woon. Gannaaw ba ñu farataal weeru koor ci boppam nag moom, waaye farataal gañ ko farataaloon daa bokkut ak gii nuy woor noonu, ndax booba dañ daa wax rek ne ñaari xeet lay doon, képp koo xam ne mën ngaa woor nga taamu ko nga woor ko, koo xam ne nag mën ngaa lele, mën ngaa lele yow jërut ngay woor, ak donte mën ngaa woor sax da ngay lele rek. Mu mel ne kon booba ña amoon xaalis ñoom bu ñu ragalee koor mën nañoo bañ a woor te duñu am benn ngant. Loolu mooy ñaareelu farata bi. Ñetteel bi nag laaye jooju di wax naan fa man shahida minkumu sahra falyasumhu, koo xam ne nag gis na weer wi naka woor. Léegi nag mooy ñetteel bi nga xam ne léegi nag mayeetuñ, nekkatut wàllu tànn, mayeetuñ kenn ngay lele te fekk mën ngaa woor, kooku moom woor la far force. Ndax ñetti xaaj yooyu yëpp ba demee ci Buluuxul Maraam min adillatil ahkam, Ibnul Hajar al Asqalaani noonu la ko ëndee ca sarxu ba. Kon faratay koor, alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ay jullit, Farataal naa ci yéen bis ni ki tey ngeeni woor weeru koor ni nga xam ne noonu laa ko farataale woon ca ña fi jiitu woon, te dara taxut ma farataal ko nag lu dul rek bëgg ngeen am jom. Bëgg ngeen am jom mooy mën naa am bu ngeen ko defee ngeen ragal Yàlla. Kon loolu mooy dalil bi nga xam ne Alquran moo ko andi. Bu dee xadis bi moom mel na ne siiw na lool, mooy xadisu Ibnu Umar boobu nga xam ne daanaka ponki lislaam yépp ni mu nekkee farata boobu moo ko andi. Ndax boobu da doon andi li nga xam ne moom la ñu tabaxee lislaam, maanaam buniyal islam ala xams googu ñu doon andi. Ba mu ko nettalee moo wax ne lislaam day dañ koo tabax ci juróom, maanaam mbaarum lislaam ci boppam daa mel ne juróomi poto moo ko téye. Am poto boo xam ne mooy gëm Yàlla te wéetal ko, seede ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndawal Yàlla la, ni fi ay ndaw jaare woon, moom lañu tudde ash-shahaadataani. Ba ca topp mooy julli juróom, woor weeru koor, joxe asaka ak aj Màkka. Gis nga kon woor weeru koor moo nekk ca ñeenteel ba, mooy ñeenteelu position, kon ponk la ci lislaam. Ba ca tege nag mooy waroom xam-xam yépp, boroom xam-xam yi xeetu yépp d'accord nañ ne koor moom farata la ci bépp jullit boo xam ne nekk na mukallaf te mën na ko. Ñaar yooyu rek mooy sart yi, mooy fardu ayni la. Fardu ayni mooy loo xam ne dañ koo farataal ci jëmmi nit ki, nga xam ne kenn mënu koo jëfal kenn, maanaam kenn du toog fenn ne dama lay wooral, loolu mënta nekk, wala kaay ma fay la nga wooral ma. Yow ci sa jëmm, gannaaw ba nga nekkee ab jullit, gannaaw ba nga matee mukallaf, nekk mag bañ a nekk xale, waaye gannaaw ba nga ko manee, su boobaa nag koor farata la ci yow, kenn mënu la koo defal. Moo tax sax boroom xam-xam yi danañu faral di wax ci ne ndax ko faatu bàyyi fi ay bori koor, ndax manees na ko koo fayal, waaw am déet? Ñu werante ci, am ñu ne waaw, manees na koo fayal, ndax daa am ku ñëwoon ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sama waajur day dafee bàyyi ko te daa yoroon ay bori koor, ndax mën naa ko koo fayal? Yonante bi ne ko ndax bu fi bàyyi woon ay bor da nga ko ko fayal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko borob Yàlla gën a yey. Ñu ne kon koy manees na koo fayal nit. Am ñu ne déedéet, fardu ayni kay moom kenn mënu ko defal kenn, kenn du jullil kenn, kenn du wooral kenn, donte aj Makka nag manees na koo defal, ndax loolu dafa sax ci lislaam bu wér a wér a wér. Waaye ñoom daal dañ ne koor daal ki mu war rek mooy ka mu war. Kooku bu fekkee dafa xas ba faatu, benn mu faatu yóbbaale bàkkaar, ndax dafa tayyeeloon bañ koo def ba yóbbaale bàkkaar ba, su boobaa nag kooka dañ koy ñaanal Yàlla jéggal ko. Wala boog dafa amoon bor wala dafa amoon ngànt, mënta woor, feebar ba faatuwaale ko, kooku teggil nañ ko ko ndax tegatuñ ko ko, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, Yàlla du teg kenn nag wala mu lay attee ci loo xam ne du sa coobare. Kon loolu mooy mandargaal farata gi koor nekk farata, waaye bokk gi mu bokk ci jën yi nga xam ne ñoo tee mbaar mii ñuy tuddee lislaam. Su ko defee moom koor nag am na ay xikma, maanaa am na yu tax sunu boroom digal na ko. Sunu boroom jubluwuta xiifal nit ñi, maanaam jubluwuta mettital doomu aadama yi rek ak jullit ñi ba tax mu ne leen bàyyi leen lekk ak naan, déedéet. Ñëkkut mu am ay secret wala ay xikma yu nekk ci biir yoo xam ne moom la ñu yéene, ak donte sax ci kaw gi moom metti na lool ci ñi sant Jóob, waaye nag koor am na ay xikma yu ci nekk. Manees na cee jànge ne li Alxuraan tuddal boppam, nga xam ne loolu Yàlla moo ko tuddal boppam ne dama bëgg ngeen ragal Yàlla. Lan mooy ragal Yàlla? Ragal Yàlla boo ko tënkee rek mooy al imtisaalu bil awamiri wal ijtinaabu bin nawahi, mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Loolu rek la, weesuwu ko. Jëfe ndigal bàyyi tere, ñaar yooyu rek la. Kon nag ki nga xam ne dafa woor, boo ko seetloo daa mel ne mboolem liñ ko tere dafa fekk mu nekk lu dagan ba noppi mu moom ko, ñu wëlbati ko doog ko koy tere. Maanaam wàllu lekk, wàllu naan, ku nekk xam na ne yi ca araamoon moom dafa xaraam laataa koor di ñëw. Kon yi ci dagan buñ koy tere lekk rek, lekk gu dagan lañ koy tere. Buñ koy tere ak naan it, naan gu dagan lañ koy tere. Waaye naan goo xam ne yaaka moom boole ci, wala lekk goo xam ne yaaka moom, wala soxna soo xam ne mën naa am yaa ko takk ci farata ak sunna mu dagan la bu baax a baax, Waaye loolu lépp teewul ñu tere la loolu lépp ci bëccëgu weeru koor gi ba keroog jant bi di so. Kon ragal Yàlla gi suñu borom di jàngale mooy bu weeru koor gi jeexee, ndekam loo moom te mu lew la mën nga koo bàyyi, waaye rawatina nag loo moomut wala dëgganut. Ndekam li nga xam ne yaa ko moom mu lew la, tere nañ la ko nga góorgóorlu ba bàyyi ko. Waa naka nag li nga xam ne moomoo ko moom, nga xam ne yëfi jàmbur la, wax dëgg Yàlla kon war nga ko mën a bàyyi. Li nga xam ne lew na la mooy soxna si nga xam ne lew na la, ñu tere la ko nga mën koo bàyyi. Waa soxna si la lewut nag moom boo génnee koor gi. Kon loolu mooy la'allakum tattaquun, manees na ko cee déggee. Waaye manees na cee déggee mooy lépp loo xam ne amalut doomu aadama bi njariñ, amalut jullit bi njariñ. Ndax xadis ba kat daa waxoon ne man lam yada xawla suuri wala amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabah. Yàlla nee na koo xam ne boo wooree mënoo bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, nee na awma soxla ci ngay bàyyi lekk ak naan, amuluma njariñ. Ndax bàyyi lekk ak naan mooy xiifal sa bopp, te man soxaluma leen a xiifal. Kon looy déggee foofu mooy kon mi ngi lay jàngal nga sàmm sa cër yi. Kon weeru koor bokk na ci xikma bi ci nekk mooy day sàmmloo jullit bi ay cëram, day sàmmloo jullit bi ay cëram. Moo tax Ashaykhul Xadim mu ne fa sawmu ay yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li shahwi. Nee na koor daal mooy sa cër yi nga yore nga woorloo leen ba lépp loo xam ne da leen a mën a juumloo ñu mën a def lu Yàlla gërëmut, mooy nga tëj cër yi ba ñu bañ koo def. Nee na loolu mooy dëggi dëggi koor. Ndax is rubba sa'imin ma'al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Nee na bariana aji wax ne woor na, bariana aji wax ne woor na, du sax aji woor, waaye aji wax ne woor na te kooram googee muy woote woo du dara la lu dul ab xiif kese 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 kese. Kon loolu mel na lu mat a bàyyi xel la. Waaye bokk na ci xikma bi nekk ci koor it mooy jàngal gim lay jàngal lan mooy mettitu xiif rawatina. Ndax bu fekkee ne Yàlla dalaa dimbali nga am alal ju bare bare bari, loo bëgg ci lekk am ko, loo bëgg ci naan am ko, nga xam ne yow mën naa am mësoo diñe, mësoo fande, yow mësoo bëgg lekk mukk te lekk te amoo ko. Mën naa am nga yaakaar ne yow situation boobu nga nekk ñépp ci lañ nekk. Mën naa am nga yaakaar ne maanaam yow moom maanaam nit di toog di amut lu mu lekk sax da ngay def ne ay caaxaan la moom, da nga yaakaar ne loolu amut. Waaye bu weeru koor ñëwee nag suñ borom tëj la ne la bu ko def, nga daal di xam la mu saf, nga ne ah ndekete man ki ñëw di ma laaj naan ma sëñ bi may ma lu ma jëndee añ, ndekete la ko daloon metti na. Loolu da nga koy jànge ci koor bu baax a baax a baax. Te boo seetee bu fekkoon ne farataluñ koor, kooku du mas a xam ab xiif. Loolu bokk na ci secret yi nekk ci njariñul koor ak xikma yi ci nekk. Waaye bokk na ci mooy al ixlaas, mooy sellal sa jaamu Yàlla sa diggante ak sa borom képp képp képp. Ci misaal, koor gii de yaakaar naa ne nit lu mu baax baax ak lu mu àgg àgg ci Yàlla, bu fekkoon ne moo digle koor gi, def naa ñu bare bare duñ ko topp moom. Ndax Yàlla rek la ñu may cër bu toll ne mu ne leen bàyyi leen lekk ak naan, nit ñi di dugg seeni néeg mën a lekk te kenn du leen gis te lekkuñu. Loolu Yàlla rek moo ko am subhaanahu wa taala. Kon koor daa mel ne mi ngi jàngal nit ki sellal, mooy def te Yàlla tax. Ndax bu dee nit ñi rek la moom, mën ngaa dugg sa nekk lekk li ngay lekk, daa di fomp say tuñ ba mu wow, nga mel ne ko woor. Boo génnee bu nit ñi dee ndogu nga dogu ni ñoom, kenn du la wax wóoroo, ndax nit ñi xamuñu xëywu. Léegi kon yow bi nga tëjoo sa nekk la, kan moo la tee lekk? Bu ñu la waxoon la yow lan moo la tee lekk, da nga daa Yàlla sama borom moo may gis moo tax. Kon sellal dëgg dëgg ngoog, loolu la sëñ bi doon wax naan an ta'budallaha ka annaka tara, loolu ñëw na. Ndax yow yaa ngi sëb nekk kenn gisu la, li la tee def mooy Yàlla gi kenn rek la, mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon koor day jàngal nit ki sellal ay jëf. Gis nga noonu nit ki mel ci koor nag, bu góorgóorloo ba bu koor gi jàllee, buy jàng Alxuraan mu mel noonu, buy jàng xasiida mu mel noonu, buy julli mu mel noonu, nga xam ne Yàlla ji rek la ciy xool. Nga xam ne mbooleem ay waajibaat yi muy def yi suñu borom farataal ci moom, Yàlla rek la ciy xool. Loolee nag mooy daraja ju kawe ji nga xam ne moom la nu sunu borom rek bëggal, mooy attaqwa gi nga xam ne moom laa doon misaal léegi. Kon yooyu yëpp bokk na ci njariñul koor ak xikmatu yi. Waaye am na beneen bi mooy jëmmi doomu aadama dafa am ay cër yoo xam ne ñoo ko composé, rawatina cër yi nga xam ne nun duñ leen gis. Ndax doomu aadama boo ko xoolee man ngaa gis bopp ak loxo ki tànk, waaye ca biir ba nag am na ay matériel yu fa nekk.
Matériel yooyu bu ngeen rendee seen xaru tabaski ba di ko fees, da ngeen ci xam lu bare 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 bari ak na muy jaxasoo, day jaxasoo lool, waaye lépp suñ borom moo ko xereñee. Suñ borom daa bokk ci ay turam xakim, daa xereñ. Ndax léeg-léeg boo feesee am xar nga gis ci dara sax loo xam da nga yaakaar ne lii moom xanaa jëriñu toon ci xar mi dara, waaye aka caa jëriñ dara. Man naam bu ci amutoon rek mu dee. Butit yi fu ne la ñuy dugg jaxasoo. Doomu aadama beet ma ne mosumaa gis biiru doomu aadama, waaye yaakaar naa duñ soree, xam naa li ma wóor mooy duñ waruñoo soree lool. Li ma bëgg a wax rek mooy bépp matériel boo xam ne day dund di consommer dara di dem ak a dikk, léeg-léeg laaj na ak yeesal. Borom oto yi xam nañ ko, mooy li ñu tuddee vidange. Boo yore oto di ko dawal ba mu yàgg, da ngay dem ca garage ba, ñu daal di dindi huile bu dee ba nekkoon ca biiram, daal di koy defal beneen huile bu wees. Avion yeeg mboolem yi yëngatu te am moteur yi nga xam doomu aadama yi rek ñoo leen liggéey, dañ koy def. Koor nag daa mel ne moom ci la ñuy defee vidange doomu aadama. Benn waay bu xam-xamam màcc lool ci wàllu docteur nee na doomu aadama bu fekkee wóorut lii liggéey ci yaramam ngir nettoyer yaram bi, li muy liggéey 10 fan pour mën a nettoyer, benn fanu koor moo koy wecc. Benn fanu koor boo woor day wecc ab nettoiement boo xam ne 10 fan la waroon a am. Kon gis nga koor moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne suumu tasixu, woor leen da ngeen wér. Boroom xam-xam ya nag ña ngi ca xadis ba di werante ndax wér naag wérut. Ma ne leen da ngeen a am jot rek, waaye wax ji moom ku ne xam na ne wér na, ku ne xam ne nag woor moom day joxe ak wér, kon moom jëratul ñuy xool xadis ba, ndax al xikmatu daalatul mu'min, baat moom bu demee ba wér am njariñ rek, kooku jullit ñi ñoo ko moom. Kon nag ndekam wax ji wér na rek, daanaka nag di ca sonn nag ci xadis baag ndax mawdu laak ya ca aju daanaka du bëreeti solo. Bokk na ci njariñul koor ba léegi ak xikma bi ci nekk mooy koor mooy azaka, mooy asakay yaram. Xam nga asakay alal dafa am, nga am alal liggéey ba mu yàgg suñ borom ne la sa alal ji de yaa ko liggéeyoon, waaye teewul nag jël ci lu tal ne nangam, maanaam at mu jot xoolal sa alal ji nu mu toll nga dajale ko diviser ko par 40, lu mu la jox nga joxal ma ko, inama sadaqaatu lim ba mu bari nga joxal ma ko ñooñu, te ñooñu seen yoon newu ci ba ngay liggéey fekk wuñ ko sax, mu ne jël ci nga joxal ma leen. Bu fekkee ab sàmm nga amee xar, mu ne la boo ci amee 40 jëm kaw, boo amee gileem nangam nangam, boo amee or yépp bu ci nekk mu jox. Koor nag daa mel ne moom asakay yaram la, maanaa li nga doon dunde ci at mépp ba am ci yaram ba lekk cee lekk ba nga xam ne daal tabarkàlla ci njóobeen yi, boo yor koor ñëwee daa mel dañ lay joxeloo asakay yaram, maanaam nga fas yéene wàññi sa yaram nag. Moo tax ñi naan su ma wooree damay jeex, nañu xam ne kay lool lañ bëggoon, dañoo bëgg kay nga jeex, nga xaw a wàññi ko tuuti. Waaye woor ba noppi nag mel ne wóoroo woon, loolu la Sëñ Tuubaa doon bañ, mu naan wa baaduhum yakulu akalal baqara waxta futurihi waxta sahara. Nee na am na ñoo xam ne bu ñu wooree bay ndog wala ñuy xëdd dañuy mel ne nag wuy lekk. Nag wuy lekk ñun ñëpp xam nañ nag moom buy lekk ñaare du doyal mukk, day lekk rek, bu demee ba biir ba fees mu daal di naan ba biir ba ne kodd ko dooral, mu daal di tëdd, jeex na. Moom loolu la am ci àdduna. Kon yow doomu aadama bis boo demee ba mel ne nag woowu, loolu kon suñ borom moom laan ulaika kal an'ami bal humu adal, ñooñ day dañoo mel ne ay bàyyi ma, ba mu yàgg mu ne déedéet bàyyi ma sax bu defee loolu amut njariñ, ndax moom loolu mooy rôlam ci àdduna, ndax lu mu gën a suur sax nit ñi gën koo soxla. Waaye yow mi wàcce sa daraja nag, laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwim tumma radadnaahu asfala saafiliina, mooy radadnaahu ci sababu, maanaa ci sababu ak càgganteem lañ ko delloo ba mu gën a suufee ca way suufee ña. Loolu rek lay tekki. Kon dafa mel ne koor da nga ciy génnee asakay yaram. Moo tax alquran ne wa an tasuumu xayrul lakumu, bu ngeen dee woor day loolu moo gën ci ñi nga xam ne sax xëy na am na nu ngantul bañ a woor, ni ki aji tukki ji, foofu la masabu imam Malik jàpp, ndax ku ne xam ne kuy tukki bu fekkee matal na sarti tukki bi mën naa bañ a woor, waaye bu dee masabu Malik dañ naan mu woor day moo gën. Ñu ne ndax lan? Ñu ne ndax alquran moo ne wa an tasuumu xayrun lakumu, woor day moo gën. Waaye fi ma koy daaneele ci xikma yi nga xam ne moo nekk ci koor ba léegi mooy koor day tëj sa bànneex. Koor day tëj bànneex. Bànneex mooy lan? Mooy lii xiirtal nit ki ba mu jëf ak mooy yàlla ak bu mu mën a doon.
Li nga xam ne moom la suñ borom wax doomu aadama ne ko bu ko def, dafa am luy nekk ci biiram lu koy yëngal, di ko yëngal, di ko yëngal ba xelam jaxasoo, mu daal di jóg daal di dem def loola. Mooy an nafsu al ammaaratu bisu, bakkan bi nga xam ne da lay digal ngay def lu bon. Léegi nag bu nit ki wooree day tëj loolu, da koy tëj. Moo tax yonent bi ci xaddis ba mu waxoon saxaaba ba ne ko yaa ma'shara shubbaani man istataa minkumul baata falyatazawwaj. Mu ne yéen xale yu góor yi, yéen jeunesse bi, ku ci Yàlla dénk lu mën a takke soxna na ko def, na takk soxna. Ah, mu ne loolu day moo gën ngeen toog ci mbedd yi rek, xale bu jigéen bu romb ngeen xool ko, axaddu lil basar moo gën. Ndax boo tëkkul soxna te bëgg ci, ah, te ko romb nga xool ko day am problème. Nee na kon ku ko man nga def ko, ndax moo gën rek toog di xool. Waaye wa ahsanu lil farji moo gën tamit ci ngeen mën a sàmm seen awra ba du ngeen ca def mooy Yàlla gi nga xam ne alfahsha la ko alquran di tuddee, mooy jëf ju ñaaw a ñaaw, wala iyaasu billahi, te mooy njaalo ak muxaddamatul jimaa ak ya ca aju. Kon yonante bi mu waxee lii ba noppi nag mu ne ah, waaye ku mënul nag, xam nga dafa wax ne man istataa la wax, ku ko man. Mu ne ku mënul nag fa alayhi bi sawmi, dénk naa ko nay woor. Kon gis nga koor, kon koor foofu day tëj bànneex, day tëj bànneex. Moo tax fuqahaa yi bu ñuy jàngale wàllu sëy di ko séddale naan sëy maanaam nikah am na boo xam ne farata la, am na boo xam ne sunna la, am na boo xam ne nangam. Buñ koy lim dañuy wax ne ki nga xam ne wóor na ko ne amut lu mu dence soxna, maanaam sëy bi xaraam lañ doon jàngale, ñu ne ki nga xam ne moom amut lu mu dence soxna, waaye bu dencul soxna njaalo, muy ñaar yu metti, nga xam ne moom amut liggéey, nga xam ne moom même ku ko dimbali woon may ko lu mu takkeet, moom amut lu mu yore soxna si. Ñu daan ne ah, kooku day dañ koy bàyyi rek mu takk soxna, ndekam moom bu amul soxna njaaloo nañ ko bàyyi mu takk soxna ak donte day liggéey lu xaraam di leen jox. Ñu naa déedéet, bala ñu àgg foofu nañ ko digal koor ba noppi, nañ ko sant koor. Bu fekkee mën naa woor dañ naan ko déedéet, bul denc soxna, bul njaaloo, del woor. Bu fekkee koor ga mënu ca dara nag, te maa ngi am yaakaar ne mën na ca dara, kon day woor rek, waaye du takk soxna ba noppi amut lu mu ko yore wala muy liggéey lu xaraam di ko jox. Kon loolu lañu tënk ci yi nga xam ne mooy njariñ yi nga xam ne manees na koo jële ci koor, manees na ko cee wax. Njariñ yi moom ëpp na loolu lool, waaye lu ñuy tënk rek la ndax waxtu wi des koo tënk. Lan mooy ay ponkam moom koor? Ay ponkam day bu dee ci sunu ngir mi muy ngirum Malik moom weesuwul ñaar. Bu dee ci ngir mi di Malik weesuwul ñaar. Ñaar yooyu nag moom la Sëñ Tuubaa doon jàngale naan siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani. Nee na sunu koor mii nu santu nu day yaari ponk rek la am, maanaam farata ñaari ponk rek la am, bul ci yokk benn, bul ci wàññi benn. Boo demee ci imaamu Shaafi'i nag, yal na ko Yàlla doolee gërëm, moom dafa wax ne koor ñetti ponk la. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne ñaar yi waa Malik lim. Ñu ne ko buy ñetteel bi? Mu ne aji woor ji mooy ponkum ñetteel bi. Nee na as-saa'im daa bokk ci arkaan yi, moom as-saa'im nee na da cee bokk. Waaye as-saa'im moom bu fi nekkut yaakaar naa taxul ñuy wax xëy na, waaye moom noonu la ko gisee, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bit tayyibaat. Nee na ñaar yooyu mooy ponki koor. Bu njëkk ba mooy yéene, waxoon naa dina ci ñëw insha Allah, ak nga fegu ci lépp loo xam ne day yàq koor. Loolu da koo tënk rek, waaye yaatu na insha Allah. Al mubtilaat danañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Kon jëmmi yéene ñu taxaw ci tuuti bala ñoo jàll far benn rek. Yéene ci koor kon bokk na ci ponk yi. Ponk mooy loo xam ne jëf ji mënta baax bu àndut ak ponk bi, maanaam jëf ji mënta wér bu fekkee ne moom ñëwut moom ponk, loolu mooy ponk. Yéene nag waxoon naa léegi yaa ngi koy def diggante bi jant bi sowe ak bi xëdd di paase, biñ naan jàpp jot na, loolu mooy yéene. Nga xam ne kon léegi boo nekkoon ba ñu xëdd ba noppi nga yéene, lu muy tekki mooy yéene ja baaxut, koor ga baaxut, loolu lay tekki. Boo nekkoon ba digg bëccëg nga bëgg a yéene suur bale di ñëwaat, la muy tekki mooy kon du baax. Fokk jant bi day so Waaye fokk fajar gi day bañ a weesu ci diggante boobu nga koy bañ a dugal bi maanaam. Su ko defee bu dee nun sunu ngir mi Sëñ Tuubaa topp loonu muy masabu imam Malik, ndax moo ne woon dénk naa leen masabu Malik, ndax aw yoon la woo xam ne wu leer la taw laab la. Sëñ Tuubaa nag ni mu xamee Yàlla, lépp lu mu wax ne lu leer la àgg na ca dayob leer, waaye lu mu wax ne lu laab la àgg na ca dayob laab, radiyallahu anhu. Masabu Malik ñoom dañoo wax ne wa kaffat Muxtasarul Xalil wa kaffat niyatun lima yajibu tataabu'u. Ñoom nee nañ wa kaffat dana doy ak niyatun benn yéene kese ci gépp koor goo xam ne dañ laa digal nga tegale ko, nga xam ne sañoo ko tàqale. Ci misaal weeru koor, nga xam ne kon nun dana nu doy rek ci weeru koor bu nu séentoo, bu nu séenoo weer wi ci baraxlu, bu ñu amee 29 ñu séenu ko ba gis ko, ñu ne suba la koor. Léegi kon mën noona wax rek ne suñu boroom maa ngi fas yéene woor sa weer wépp ba mu jeex ngir Yàlla, doy na. Imaamu Shaafi'i nag d'accord ci loolu, nee na bés bu nekk des ko war a yéeneel moom, bés bu nekk, ndaw gaaw a fàtte, bés bu nekk da nga koy yéene. Waaye ba tey nag masabu Maalik ñoom nee nañ sopp nañ loolu imaamu Shaafi'i wax, loolu masabam wax, nee nañ sopp nañ nag ginnaaw boo yéenee weer wépp guddi gu jot nga yeesal yéene ji, loolu ñoom lu ñu sopp la. Kon loolu mooy yéene. Bu fekkee nit ki dafa yéene ba noppi nag am lu dogaat koor gi, maanaam dafa yéene ba noppi daal di am ab tukki, ak donte sax day woor de, fokk mu yéene bis boobu. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Maanaam yéene woon nga koor gépp, ñu fas yéene naa woor weer wépp, Yàlla dogal nga war a jóge Daarul Muxti gii war a dem sowu mooy Dakar. Kon tukki ñëw na, léegi tukki bi dagg na toftale gi nga xam ne ci la, ndax yow wëratu la, koor dalaa wëratut. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Yow koor gi dalaa wëratut, moo tax comme wëratu la nag, kon toftale gi dafa dagg. Kon yow da ngaa war a yéene bis boobu, ak donte da ngay war, da nga ko war a yéene diir ba ngay nekk Dakar yëpp, bis bu set da nga ko war a yéene yéene ak boppam, da nga ko war a yéene yéene ak boppam. Léegi boo jógee Dakar ba ñëwaat Daarul Muxti nag, bu la neexee nga continuer waat yéene ji, daal di yéene yéene ju bees ne léegi li des ci koor gi lépp nag fas yéene naa woor weer wépp. Su ko defee nag léegi jërëtu mu di la gaar. Atte boobu mooy valable rek ci jigéen ji nga xam ne dafa gis deret, wala ci maanaam dereti mbërëg, wala dereti régal, wala dereti wasin, bu mu ci mën a doon moom lay doon. Yéene jooju rek moo koy gaar. Naka noonu bu fekkee ne ki nga xam ne dafa tuub nekk ab jullit ci bëccëgu weeru koor, moom it yéene jooju rek doy na ko buy doog a dugg. Kooku xam nga dañoo sopp rek mu woor bis bi, waaye waru ko, dañ ko sopp. Waaye nag bu ko moo xam woor na ko wala wóoru ko, te woor gi moo gën ngir nuroog jullit ñi, ndax dañoo wax ne maanaa wax day tungoom seede. Comme dafa tuub ci bëccëg gi ne léegi ab jullit laa, te mu tombeek jullit yépp di woor, ñu ne ko kon comme li nga wax ne ab jullit laa rek, donte waru la, te ngaa maase ànd ak ñépp rek ngir feeñal sa yéene. Moo tax dañ koo sopp rek waaye waru ko. Su ko defee kooku nag bu demee ba jant bi so, moo xam woor na wala wóorut, na def jenn benn yéeneem dana doy, wala boog muy xale bi nga xam ne dafa majeur ak ñoo ñépp rek, benn yéene bi dana leen doy. Lan mooy ay sartam al muftiraat? Danañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Lan mooy sarti koor? Dañ koo séddale ñetti xaaj. Am na loo xam ne dañ naan sart yoo xam ne day tax rek koor gi war la, te loolu daanaka du jéggi ñaar, te waxoon naa ko, mooy li ñuy tudde al buluuxu, mooy nekk mukallaf, ak li ñuy tudde al xudratu, mooy nga man ko. Loo cay déggee mooy kon xale koor waru ko. Tayit bu dee masabu Malik deesu ko ci sax soññ, deesu ko teg. Maanaa xam nga bu dee julli ni ko yonent bi jàngale woon naan bu amee nangami at dañ ko koy digal, bu amee 10 at ñu duma ko ci. Bu dee koor moom masabu Malik nee nañ déedéet, koor daal deesu ci def noonu xale. Bu dee masabu imam Shafi'i nag daa wax ne moom aha kay, li walaabal ci julli rek moo walaabal ci koor. Su ko defee noonu lay demee. Kon ñaar yooyu la. Kon koo xam ne nekkul mu kallaf koor waru ko, koo xam ne da koo mënut, moo xam lu mën a tax mënu ko rek koor waru ko, moo xam dafa feebar, moo xam dafa mage, moo xam lu mën a doon daal koor waratu ko moom. Am sart yoo xam ne surutu sixa lañ koy tuddee, maanaam day tax boo wooree koor gi mën a baax, day tax boo wooree ci atte sariya ñu ne koor gi baax na.
Ba ca njëkk mooy nekk ab jullit. Ab yéefar moom doonte koor war na ko. Fi ne ab yéefar doonte kenn du ko wax ne ko jógal dem woori ndax moom ab yéefar la, waaye fi ne koor gu jot lekk googu mu ciy lekk ak bàyyi gi mu ci bàyyi naan dañ koy dolli ci mbugal mañ ko waroon a mbugal. Maanaam deesul wax ne comme ab yéefar la rek jeex na moom na faat njugal ko sawar, waaye dañ koy pilis. Koor gu jot wala julli gu jot julliwu ko dañuy yokkaat bàkkaar yi. Noonu yi lañ koy def. Kon ab yéefar moom koor bu ko defee du baax, waaye bu ko defut ñu bindal ko bàkkaar, loolu metti na. Kon bokk na ci surutu sixa mooy nekk ab jullit. Bokk na ci li tax koor wér mooy nga woore ci jamono joo xam ne dañ fa digle koor, nangu nañ ko ca woor. Am na jamono yoo xam ne dañuy tere ko ca woor. Ci misaal waxoon naa ko fi léegi, ku négoon ba ñu ne tey la bisu korite nga ne da ngay woor, boo wooree ku ne xam na ne du baax. Waaye lii tax koor wér mooy yéene. Kon ñett yooyu mooy ay sartam. Bu dee sart yi nga xam ne nag mooy tax, mooy boole ñaari al wujub ak as-siha, day tax koor gi wér gannaaw bam la waree. Bu dee sart yooyu nag moom it ñett la, mooy na am xel bañ a nekk ab dof, waaye na ànd ak am xelam. Buñ nee dof ki nga xam dafa xëm wala mu perte connaissance wala mu màndi, ñoo ñépp dañuy dugg ci biir. Su boobaa fokk da ngay am sa xel, koor war la nga am sa xel mën a woor koor gi wér. Nga xam ne ab dof bu wooroo nit koor ga du wér ndax waru ko te bu ko defee du wér. Naka noonu bu dee jigéen la juy gis deret, koor waru ko te bu wooree tamit du baax. Bu fekkee nag dafa laab laata fajar ji, su boobaa ak doonte sënguwut moo ko gis moo ko am janaba te sënguwut rek ñoo yem, loolu du yàq dara ca koor ga, du tee moom dana woor. Ñetteel bi nga xam ne mooy mottali liy tax koor war la te wér mooy weeru koor tàbbisi. Bu fekkee kooruk ramadaan la moom fokk weeru koor dugg si. Bu weeru koor duggut koor gi waru la, waaye boo waree du wér. Maanaam ku nekk ba baraxlu nga ne man damay woor weeru koor di yéene, su boobaa koor ga kon du baax. Loolu mooy ay sartam. Weeru koor nag mi ngi saxe ci ni ko hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee, moo di suumu li ru'yatihi, te saxiixu Buxaari ak Muslim yépp andi ko, wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata. Na ngeen woor bu ngeen gisee weer wi gisug bët, loolu moo wér ci waxi boroom xam-xam yi, te ngeen wori bu fekkee ne matal ngeen 29 ngeen séenu ko gis ko gisug bët. Bu fekkee ne nag dafa am lu dox seen digganteeg weer wi ba mënu leen koo gis, na ngeen matal Sha'ban, bu dee Sha'ban la, wala koor bu dee weeru koor la, ngeen matal ko fanweer. Kon mu mel ne coow yi ci borom wala boog coow yi ci nit ñi di coow yépp lu mënoon a ñàkk la, ndax hadis bi moom daa leer a leer leer ba jéggi dayoo sax. Lii moom buñ maanaam bu fekkoon ne rek dañuy toog ba baraxlu ñu wàññi ne baraxlu am na 29, ñun ñëpp ñu taxaw xool. Bu fekkoon loolu rek lañ sukkandikoo, ñu xool gis matal sart gis ya. Bu dee masab Malik moom ñoom nanguwuñ kenn nit ak lu maanu maanu dañ naan nanguwuñ ko, ndax hadis ba ko tegtale nee na nu gis nañ luy wane doye dik hadis ba, moo tax ñoom duñ ci sukkandiku. Yeneen masaahib bi nag danañ ci sukkandiku, waaye yeneen masaahib bi sax ku mel ne imaam Ahmad ak Abu Hanifa dañoo wax ne bu dee kori, dañoo wax ne bu dee bu ñuy dugg ci koor gi bu dee gisu kenn baax na, waaye bu ñuy wari moom duñ ci doyloo lu dul ñaar. Kon xam nga ñaari, waaye li wér te wóor rek mooy suñu jamono jii ñu nekk moom jàpp naa ne ñoom ñëpp buñ ñëwaatoon yaakaar naa darañ yokk ñaari sax yóbbu ko 5 ba 10, ndax naafiq gi daa bari lool ak wax lu du dëgg. Koo xam ne lu dul dara sax da nga ciy wax lu dul dëgg, rawatina luy dara. Kon mel na ne loolu mat naa sàmm. Kon mel na ne jëmmi hadis bi rek leer na leer goo xam ne moom weeru koor ci lay saxe. Kon bu dee mazhabu Maalik ñoom gisug ñaari nit ñoo xam ne ñu maanu lan, nekk aw góor nekk gor, waaye ñu bañ leen a xam ci ak caay-caay. Defe naa loolu ku ko doon wër dana jafe. Bu fekkoon ne ku wax ne gis naa weer wi rek ñu xool ci moom yii, na nekk góor na nekk as gor, buñ ko xamee ay caay-caay, yaakaar naa dana bari ñu bari ñu gis weer wi ba noppi ñu delloo leen, ñu delloo seenu gis. Wala boog mbooloo gis ko moo xam ne ñoom ñëpp mënuñoo maase ci naan gis nañ weer wi ci ay caaxaan. Wala boog mën naa am sax mbooloo mooma ñun xamuñu leen, waaye daa am meneen mbooloo ñu leen gis.
Wala boog ñaar ñu maanu ñi nekkuñu fi, waaye ñeneen ñaar ñu maanu ñoo jële ci ñoom, ñu ko borom Muxtasar Xalil di waxe naan wa amma in naxala bihima anhuma ak yooyu, nga xam ne daal loolu daal mooy ñaar ña moom nañ ko gis wala mbooloo mi nañ ko gis, moo xam ñoom ñoo ñëw wax ko wala daa am ñu ko jële ci ñoom ñu wér ñu tolloog ñoom ñëw wax ko, bu mu ci mën a doon rek loola moom day baax incha allah. Kon loolu moo aji ci wàllu saxu weeru koor. Bu fekkee ne nag kenn nit dafa gis weer wi, kenn nit kese dafa gis weer wi, nga xam ne moom ci baraxlu lañ nekkoon di seeni weer wi, kenn gisu ko, moom mu ne gis na ko, da ko war a wax. Bu ko waxee ak donte dañ koo tuumaal ne ko waxoo dëgg wala nanguñu ab atteemit, du tee moom ci boppam moom dafa war a woor, bu wóorut sax day kafaara, ndax fa man shahida minkumu shahra jaa tax moom fokk day woor. Waaye bu doon ci kori nag dañ naan ko doo wari. Bu doon ci kori nit ñi seenu weeru kori wi gisuñu ko, moom dong mu gis ko, waaye moom xam na digganteem ak Yàlla ne gis na ko, dañ naan ko déedéet doo wori, ndax da ngay indi fitna ci jullit ñi, mu mel ne ñii dañoo woor ñii wëri. Waaye nee nañu bu fekkee mën naa wori ci secret, ni ki bu dee lu mel ne jigéen nga xam ne mën naa lekk ak naan te ku ko gis da nga yaakaar daa am deret rek, wala ñu jàpp ne dafa feebar wala mu tukki wala yu mel noonu, nga xam ne man da nga xam ne dañuy njortoon rek ngant lii moo tax mu wari, waaye du gis gim gis weer su boobaa loola fuqahaa yi nee nañu dagan na. Léegi nag ndax ñii bu nu gisee weer wi, ndax gis ganu gis weer wi moo xam ca korite la wala moo xam ca koor ga la, li ñuy tudde rek ixtilaaful mataalii, ndax day war ñeneen, ndax day war ñeneen. Loolu moom duma ci yàgg lool, ndax dafa am xadis boo xam ne daa leeral loolu, leeral goo xam ne man doyloo naa ko. Ndax ku baax koo kii ñu tudde Kuraybu, nettaleem bu siiw boobee mu nettali wax ne dañ koo yónni woon Ummul Fadl bintu Xaaris, da koo yónni woon Saam, fa la Muawiya nekkoon di ab saxaaba. Mu dem fa ba mu doxee yónneen ba Yàlla dogal weeru koor fekk ko fa, mu seenu weer wa gis ko, mbooloo mépp gis ko, ba Muawiya mi nga xam ne saxaaba la gis ko. Mu toog foofa ba weeru koor yi daanaka di waaj a jeex, mu doog a ñibbi si Madinatul Munawwara, ñëw gis Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ne ko na ngeen def ak seen weeroo foofa? Nu ne ko nun ca seenu bu njëkk ba lan ko gis, mu tombe woon ak ajjuma. Ibnu Abbas ne ko yow sax gis nga ko? Mu ne ko man mii gis naa ko, même Muawiya sax gis na ko, ñëpp woor. Ibnu Abbas ne ko nun dey seenu bu mujj lañ ko gis muy gaaw, te nag dañoo fas yéene woor ba am fanweer wala ñu gis ko rek. Mu ne ko da ngaa mënta doyloo ku toll ne Muawiya, moom gis na ko gis gu wér, lu tax mënoo kaa doyloo? Mu ne ko hakasa amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nii la nu yonent bi digale woon. Ay loolu daa leer. Kon daa mel ne yonent bi daa digle woon ne ku nekk na nga seenu weer sam réew rek. Moo tax imaamu Saafi yi loolu rek la sukkandikoo, moom doylowul dara, loolu rek la sukkandikoo. Même mazahib bi sax al jumhur am na fu ñu daje ci ne donte dañoo wuute ab séentuwaayu weer it, bu ko ñenn ñi gisee ñenn ñi danañ ko kii, waaye imaamu Saafi ba mu des moom mosu caa ànd. Moom ku nekk rek sa kooru bopp bu fekkee ne dañoo wuute ay séentuwaay, mooy ixtilaaful matali. Kon loolu moom noonu rek la demee. Su ko defee nag lan mooy wala boog yan mooy yàq koor? Te yi yàq koor daanaka ci la kafaara di feeñe, ci la alxadaau kese di feeñe, maanaam fay kese. Ndax kafaara moom mooy nit ki dafa def lu yàq koor ba noppi te fekk moo ko tey, nga xam ne moom moo ca jublu ak mooy Yàlla. Bu dee fay nag mooy nit ki dafa def lu yàq koor waaye moom da ko caa jubluwut. Ñaar rek la, dafa juum lekk wala dafa juum naan wala dafa juum génne maniyu wala masiyu wala yu mel noonu, kooko fay rek moo koy war. Moo tax daanaka loolu takk-takk la. Ak donte nag léeg-léeg nit ki mën naa tey def lu yàq koor te kafaara du ko war, lu mel ne génne masiyu, ndax masiyu moom dañoo wax ne du waral kafaara mutlaqan. Looloo tax su ko defee yi yàq koor moom mën ngaa lim rek ne bu njëkk ba mooy mu kallaf dem sëy ak koo xam ne ku ñu mën a sëyal la, maanaam mu kallaf mu góor dem sëy ak jigéen joo xam ne toll na fu ñuy sëyee ak moom, kooko day koor ga day yàqu ba nopp boole ci bu fekkee moo ko tey day kafaara. Bu fekkee kon dafa sëy ak koo xam ne tollut fu ñu mën a sëy ak moom, moom moo sàggan rek ba sëy ak moom, kooko koor ga du yàqu.
Kooku koor ga du yàqu. Waxuma day fay, waxuma dara, waaye koor ga ci boppam moom da dul yàqu. Ah, ba mu des nag bu fekkee ne dafa génne maniyu, su boobaa maniyu ba moo tax, waaye jëmmi sëy ga rek moom deesu ko xalam rek ne mooy yàq koor ga. Kon kooku moom gis nga day yàq koor, te bu ko tayee day kafaara, bu fekkoon dañ kaa forcer wala dara day fay doo nga yem ca. Wala boog bokk na ci yàq koor mooy génne maniyu wala masiyu, moo xam génne ga moom moo def li ñuy tuddee muxaddamatul jimaa, maanaam nit ki di fo ak jigéen wala di fo ci boppam wala yu mel noonu wala di xalaat. Loolu lu ci nit ki def ba mu ëpp ko doole mu génne maniyu, bu dee moo ko tey ñu ne na fay kafaara, bu dee teyu ko nit ki koo xam ne dafa Yàlla da ko nattoo mu nekk li ñu tuddee mazza. Am na ci saxaaba yi koo xam ne nee na Yàlla daf ma nattoo woon ma nekk koo xam ne rajulun mazza, mooy góor goo xam ne génne man yu dafa yomb ci man. Xam nga kooku moom loolu kooku moom loola du yàq koor ga. Bu dee lu mel noonu nga xam daa siggi rek gis jigéen rek daal di génne man yu, loolu deesu ko boole ci yii. Fokk day nekk loo xam ne lu ñu baaxoo la. Bu dee xool dañ cay sart fokk mu nekk xool boo xam ne yow ma koy xool xamoon nga ne doo ca mucc, wala boog yaa ngi ko doon sikk sàkk ba napp boole ca yëggaloo xool ba. Bu fekkee nit ki xam na ci boppam ne moom day bu gisee dara loo xam ne day yëngal bànneexam lu ci ëpp day génne man ni wala masiyu, wala mu xam ne su xoolee dara gis na lii kat mën na caa amee bànneex, bu yàggalee xool ba fixé ko loola day génne ci moom ba nopp mu def ko, kon kooram day yàqu. Te bu dee man yu la da cay boole kafaara. Bokk na ci li yàq koor mooy wàccu tatay ko, maanaam sabab ak wàccu day yàqu koor. Waaye jekk-jekk wàccu noonu rek, ni ki njóobeen bu lekk lu ëpp rek sëgg rek jekk-jekk mu génn, nga xam ne moom defu ca genn coobarewu, su boobaa loola du yàq koor ga, waaye bu ko tayee nag day yàqu. Naka noonu niñ koy tënkee rek, lépp loo xam ne lu yolom la nit ki àggale ko ba ci ak bëleem, rawatina ak mbàqam. Boo nee bëli moom jeexal na wax, loola day yàqu koor, moo xam ak lekk la, moo xam ak naan la, moo xam lu mu mën a doon, te mu nekk loo xam ne nit ki moo ko jàllale ak doonte tëyu ko, ak doonte tëyu ko, nit ki koo xam da doon galax ni ko far mu rëcc wala yu mel noonu, su boobaa loola koor ga yàqu na. Wala muy sangu ci lu mel absence far ndox ma rëcc jàll, su boobaa koor ga day yàqu. Bu ko tayee nag, tay lekk wala naan moom waxaale wuñ ko, koor ga day yàqu bu dee masabu Malik bii. Wala loo xam ne dafa mel ne lu puudaru, lu am puudar, yooyu yëpp dañ koy limaale ci yàqu koor, moo xam saxar la soo xam ne day composé ak lekk, wala puudar la boo xam ne day composé ak naan, yooyu yëpp bu àggee ci bëli ga day yàqu koor ga. Bu dee nag cin loo xam ne dees ciy togge, kooka moom dañ ciy sart ne fokk dañ koy xeeñtaniku, maanaam boo fekkee nit ki moo ko xeeñtu ba mu jàll ca bëli ga la koor gay doo ko yàqu. Bu fekkee ne loola amut, loola kon koor ga du yàqu. Maanaam nit ki daa fekk cin rek mu ubbi rek saxar si jekki-jekki ne sarax ko, loola du yàq dara ca koor ga insha allah. Kon bu dee xeetu yooyu saxaar yeeg xeetu cin yeeg yu mel noonu dañ ciy sart mu yow yaa ko xeeñtul sa bopp. Bokk na ci li yàq koor mooy nit ki def lu mel ne gàll. Gàll mooy ñam wi nit doog a lekk, daanaka yëggut mu génnaat, lekk lu ëpp dana koy waral mu génn ba ci gémmiñ gi mu daal di rëcc jàllaat. Kooku ak donte tëyoo ko day yàq koor, ak donte tëyoo ko day yàq koor. Wala boog nit ki di sikk sàkka ndax fajar, ndax xëdd paase na wala paase wut, mu daal di lekk. Nit ki di sikk sàkka ndax xëdd paase na wala paase wut, mu daal di lekk, loola day yàq koor. Bu fekkee ne da caa mujj am lu leer nag, nekki bu fekkee ne daa mujj am ko ne ko ah yow de xanaa waxoo bi ngay naan ndox, nga ne ko waaw, mun la wax booba xool naa sama montar, waaye boobu fekk na 5h10 rek moo jot. Nga ne ah kon de alhamdulilah, kon booba koor ko du yàqu. Waaye bu fekkee ne da caa amut lu leer, nga ne moom amut xamu ca dara lu leer, wala boog sax ginnaaw ba xam na ne moom heure boobu fekk na xëdd passé, suur booba da koy fay. Mook ngay sikk saaka dog jot nag dogut nga dog, ñooyam rek, ñooyam même àtte bi. Bu dee ci yeneen mazahib bi nag nee nañ loolu du yàqu koor, ndax alxuraan daa wax ne wakulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri. Maanaam xatta yatabayyana gi ñoom loolu lañ wax, maanaam ñu ne da ngaa war a lekk ba mu leer la Ne fajar gi moom fi mu toll mi ngi jàll. Wala ba mu wala boog saa yu la leeree ne jant bi sono rek ñu ne mën ngaa daal di dog. Su boobaa nag ñoom sikk sàkka boobu dañ naan kooko fay du ca war. Bu dee masa bu Maalik nag fokk da ngay fay rek yem ci, waaye doo kafaara. Bokk na ci liy yàq koor mooy di soccoo dara wala mu nekk socc boo xam ne dees la ko doon tere, ni ki socc bu tooy nga xam ne dañ la koy tere. Boo ko soccoo ba mu daggatoo sa gémmiñ gi nga wan ko, ak doonte da ngaa juumit dala rëcc, du tee loola moom day yàq koor ga. Waaye bokk na ci li yàq koor it mooy yëkkati yéene. Yëkkati yéene maanaam nit ki woor ba mu yàgg rek mu ne man daal wóoratuma, man daal wóoratuma, loola day yàq koor ga. Waxuñu nag maanaam nit ki ne ci misaal nit ki woor ba mu neex ko mu ne man daal su ma àggee kër ga dinaa dog, loolu bokku ci rafu niya. Moo tax boo demee ci Fawaakihu Dawaan yi def na ci leeral yu am solo, ndax daa nuru yëkkati yéene. Yëkkati yéene moom mooy nit ki ne man daal wóoratuma, wala mu yëkkati yéene ci boppam. Waaye bu fekkee dafa wax ne dinaa def nangam te defu ko, loola yàqul dara. Mi ngi mel ne kuy julli ba ci biir julli gi mu ne man daal bala maa sëlmal dinaa ree. Xam nga ree moom day yàq julli, waaye Yàlla dogal mu julli ba sëlmal réewut, kon kay daa waxoon dara te defu ko rek, kon loola du yàq dara ca koor ga, bu dee julli du yàq dara ca julli ga. Kon yëkkati yéene day yàq koor. Yii ma wax nag daanaka boo ko tënkee rek, na ma ko tënkee woon mooy boo ko defee te fekk ñàkk a tey la, ñu ne la da ngay fay yem ci. Boo ko defee te fekk yaa ko tey, ñu ne la da ngay kafaara. Ba mu des mazhabu imaamu Shafii radiyallahu anhu, moom nee na kafaara lenn rek moo koy waral, muy sëy kese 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 kese. Nee na moom rek moo koy waral. Maa ne ki lekk te tey ko sax nee na day fay rek. Te kafaara kat maanaam ki nga xam ne dafa jaxasoog jigéen te tey ko sax, nee na bala kaa kafaara waral day fekk mu yéene woon a woor. Waaye bu fekkoon ne tey ji ci guddi ga amut yéene, jekki-jekki dem jaxasoog jigéen ci bëccëg weeru koor, nee na du kafaara, ndax koor dafa nekkut. Moom noonu la ko gisee, nga xam ne moom lool rek mooy tax mooy waral kafaara, waaye lekk ak naan ak yépp. Tayit yi ñu doon lim sax naan ku lekk te tëyoo ko wala ku galax ndiku mu rëcc la ak yu mel noonu, yooyu moom dafa wax ne kooko du fay. Ndax mu sukkandikoo ci hadis bi yonent bi doon wax naan ku woor juum lekk wala naan dafa mel ne Yàlla moo la leel. Mu wax ne kon ndekam Yàlla moo la leel, kooku wërta fay. Loolu nag wuute na ak nun li ñuy sukkandikoo ci imaamu daari hijrati. Kafaara dafa am ay sart, maanaam nit ki bu defee luy tax kafaara war ko, fokk day dajale sart yi, maanaam fokk day dajale sart yi kafaara ga doo koy war. Maanaam bala ñu laa wax ne fokk da ngay kafaara lii, day am yuy daje ci yow yoo xam ne juróom la. Bu njëkk ba mooy la nga def day nekk lu ñu tay, boo ko teyut kafaara du la war. Ñaareel bi mooy da nga koy def ci sa coobare, kon buñ la forcé kafaara du ci war. Ñetteel bi mooy da ngay xëtt wor may weeru koor. Ci misaal, bu weeru koor xasee ba jàll, nit ki di fay ay borom, jekk-jekk sëy ta tay ko wala lekk ta tay ko, kooku xëttut maanaam war may weeru koor, dañoo génn koor gi, moo tax fay rek moo koy war. Moo tax fokk xëtt sart xëtt maanaam war may weeru koor da cay bokk. Bi nga xam ne nag moo ko ñeenteel mooy fokk ki nga xam ne moo def jëf jooji ba kafaara war ko, day xam maanaam la jëf ji xamoon na ne dafa xaraam, maanaam xamoon na ne woor di lekk dafa xaraam wala woor di génne mani wala nangam, xam na ne dafa xaraam, ak donte sax xamutoo ne kafaara dana ko war, waaye xamoon na ne dafa xaraam rek, su boobaa bu ko defee rek kafaara da koy war. Lu mel ne kuy doog a dugg ci lislaam, xamagut diineem, woor ba mu neex ko mu sonn rek daal di lekk, ñu ne ko yow xanaa xamoo ne lii nga def baaxut, bàkkaar la, mu ne ah wax dëgg Yàlla xawma ko woon, damaa yaakaar ne rek ku mu neex lekk wala nangam. Su boobaa loola dees ko koy jéggal, ndax dafa xamutoon dafa xaraam. Waaye nag bu fekkee dafa wax ne man moom xamoon naa ne woor di lekk wala naan wala génn mani dafa xaraam, waaye nag li ma xamutoon mooy su ma ko defee kafaara dama ci war, loolu du ci yàq dara, du tee day kafaara. Kon yii bu dajee ci nit ki rek kafaara da koy war. Bokk na ci liy waral kafaara te tudd ma ko mooy li ñuy tuddee ta'wilul ba'id. Daa am lu fuqaha yi di tuddee ta'wilul xarib ak ta'wilul ba'id. Ta'wilul xarib nag su ma ko doon misaal mooy Nit ki dafa sukkandiku ci lu am, daa am lu am ba noppi moom, nga xam ne mbir mi am na, mu sukkandiku ci am googee daa di juum. Kooku ta'wilul qarib lañ koy tuddee. Mooy koo xam ne dafa bi maanaa dafa juum lekk ci bëccëgu weeru koor, dafa juum lekk. Ba mu juumee lekk ba noppi nag mu ne ah koor de nee nañ woon ku ci lekk sa koor yàqu na, daan ne te comme koor gi yàqoon damay fay naa continuer lekk. Kooku loolu kenn du ko kafaaraloo, ndax lim sukkandikoo dafa am, mooy lekk gi am na ba noppi, dog gi dafa am ba noppi. Wala boog lu mel ne ñu woor fanweereelu fan ci weeru koor, maanaam jour bi nga xam ne mooy nekk fanweereelu fan ci weeru koor gi, mu toog ba ay 3 heures mu xool asamaan si rek gis weer wi, mu daan ne ah alxuraan de nee woon, wala boog yonent ba nee woon suumoo li ru'yatihi waaye wa aftiroo li ru'yatihi, bu ngeen gisee weer wi na ngeen woor, waaye bu ngeen gisee na ngeen wori. Kon nag wari naa, te fekk bu dee masab Maalik weer woowu dañ koy moomale jour ba ca topp moom. Kon waaye kooku li tax ñu jéggal ko ne ko fay rek mooy rey war, mooy lam sukkandiku dafa nekk lu am. Bu dee ta'wilul bahid nag mooy koo xam ne moom li muy sukkandiku dafa amut. Ni ki jigéen joo xam ne nee na la 3 bu nekk damay gis mbërëg, damay gis deret, comme suba la 3, kon suba fas yéenewumaa woor, daal di xëy suba rek tàmbalee lekk ak naan. Kooku dañ koy kafaaraloo ndax lam sukkandiku dara da ca amut, maanaam dafa njortu dara rek teg ca tànkam. Fuqahaa yi ne ak doonte sax la mu njortoon am na du tee day kafaara, ak doonte sax la mu njortoon am na muy far na gis sax deret, ñu ne du tee mu kafaara. Loolu nag am na tuuti werante bu xaw a sew ci biir sax mazhab bi, ñu ne bu fekkee gis na loolee du kafaara, waaye li wér rek mooy fa mu sukkandiku woon daa amut, ndax baaxoo naa gis nangam tax ma dog ca, loolu moom ku nekk xam na ne jaaduwut. Kon loolu la ñuy tuddee kon koo xam ne dafa def ta'wilul, dafa sukkandikoo ci loo xam ne xel nanguwu ko, niki mu woor ba ci digg bëccëg mu daal di jëw nit, mu daal di jëw nit, jekk-jekk daal ne ah alxuraan ne waxoon na ne ku jëw nit mel na nga ne ku lekk, maanaam ku jëw nit mel na nga ne ku ko lekk, mu ne comme lekk naa nag xaaral ma far dog. Yooyu yëpp waxi caaxaan la, xalaatub njóobeen la, jubut. Moo tax kooku dees koy kafaaraloo. Moo tax yooyu rek mooy yi nga xam ne moom dañ ci kafaara, mooy sarti kafaara yooyu. Su ko defee kon nu gàttal rek indi li ñuy tudde al mandubaat te tëje ko, xëy na yi ci des bu fekkee am na ay tuuti laaj ñu mottalee ko ko. Bokk na ci li ñu sopp ci weeru koor mooy yow mu sakki nit ki jàpp ko bañ cee lekk bañ cee naan, waaye waxuma nag mu jublu cee woor ngir jublu ne bu dee weeru koor la yàlla dogal ne woor naa ko, bu dul weeru koor ma def ko naafila, déedéet. Bokk na ci li ñu sopp ci koor mooy kii doog a jébbalu ci diine ji mu bañ a lekk, loolu daa mel ne waxoon naa ko li des ci bisam bi. Bokk na ci li ñu sopp ci weeru koor mooy bu amee ay bor mu gaaw koo fay, waaye bu koy fay tamit mu tegale ko ak donte waru ko. Bokk na ci li ñu sopp ci koor mooy fekk saw làmmiñ ci wax ju amut njariñ, waxuma lu xaraam nag, ndax lu xaraam moom fekk ci saw làmmiñ dafa xaraam naka jekk, koor ak budul koor ñoo ci yem. Kon kaful lisaani xawlaa ga sëñ ba doon wax mooy fekk saw làmmiñ ci wax joo xam ne amut njariñ, amut njariñ. Fala tujaalis ghayra man bihi tuzaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Ñaar yooyu bu fekkee doo ci am benn rek baaxut. Bokk na ci li ñu sopp ci koor mooy gaaw a dog, taajil maanaam taajilul fitri. Waaye nag Sëñ Tuubaa da caa yokk ne min ba'di xurub, lu am solo la, mooy loo gaaw a gaaw a dog na fekk jant ba sox. Bokk na ci li ñu sopp mooy yéex a xëdd, waaye loo yéex a yéex a xëdd nag bul nekk ba xëdd paase nga di ko def, waaye nga sësale ko ca noddu ga, maanaam nga bàyyi xëdd ay 15 minutes ñuy doog a noddu. Bokk na ci lañ ci sopp mooy booy dog boo ko amee nga doge lu tooy, rawatina mu nekk tàndarma ak yu ko nuroo. Bokk na ci li ñu sopp ci koor mooy woor bisub Arafa, ak booy tukki tamit nga woor ci masabu Malik radiyallahu anhu, ak juróom-ñetti fan ci weeru Tabaski ak bisu Arafa ci boppam. Waxoon naa ko bisu Arafa lu am doole la, ndax yonent ba nee na woon da leeni faral bakkaari at mi ngeen nekk ak at mi ngeen jëm. Bokk na ci li ñu sopp ku ko woor mooy bisu Asura ak Tasu'a, mooy weeru tamxarit buñ ca duggee juróom-ñeenteelu fan ba, mooy bis bi nga xam ne guddi gi ci la njóobeen yi defar cere.
Ak bu ñu xëyee suba bis bi ñuy def ñaani mooy bisu fukkeelu fan ba. Ak weeru muharram boobu ñu limoon la ca des lépp nga far ko mottali woor ko, mooy Sëñ Tuubaa noonu wax naan sard, maanaam màng ko, lu mel ne weeru rajab ak muharram boo weeree, boo wooree lee nga xam ne moo jiitu woon ci taasoo ak asora yooyu yëpp ak jëmmi rajab yooyu yëpp sopp nañ ko woor. Ak bisu altine bu nekk ak bisu alxamis bu nekk ak thalathata ayyam min kulli shahrin mu la Sëñ Tuubaa doon wax imam Malik fonkoon na ko lool. Wa kaana malikun imamuna yudim googu mu doon wax, nee na imam Malik dafa saxaloon weer wu nekk mu woor ci yetti fan. Lool nag ni ko mazhab Malik jàngalee mooy da ngay woor fan bu njëkk ba muy premier jour bi, woor fukkeelu fan bi ak benn ak ñaar fukkeelu fan bi ak benn, noonu lañ ko jàngalee. Kon mbokk yu tedd yi, lii la nu sunu boroom may ci tawféex ñu mën koo tënk ci jotaay bu am solo bi, di jéggalu Yàlla te di leen jéggalu, di ñaan sunu boroom mu nangu ko te làq ko fu yàq eggut, def nu nuy dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yu Sëriñ Tuubaa nangul seenu taalibe. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Aliou Badara Ndiaye ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey jii nii, te moo aju ci wàllu koor, mu aju ci lépp loo xamante ne aju na ci wàllu koor rek nga leeral ko ci anam goo xam ne anam gu matale la. Xam naa ne ngir njëkkante waxtu wi rek am na laaj yu fi nekk yoo xamante ne xaw naa bari tuuti, waaye xam naa ne dañ ci jukki yenn laaj rek su ko defee sëriñ bi tontu ji balay waxtu wee agsi. Kon ñu jox kàddu gi Oustaz Ahmed Mbow.
Rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, di ñaan Yàlla mu guddal saw fan te wéral sa yaram te bàyyi la ak sa xel. Tomb bi am nañ ci lu kawe, laaj yi firndeel na ko xatu waxtu wi, waaye laaj yi bari na lool, waaye dañuy njëkkante waxtu bi rek. Kii nee na daa wooroon ci weeru koor, Yàlla dogal mu jubu ci. Bi weeru koor wi jàllee muy fayaat jubuwaat ci bis boobu, léegi nan lay def?
Ki nga xam ne day fay weeru koor far juumaat ci, boo demee ci bu dee masabu Malik dañoo wax ne daa am wuute bu ci am. Wuute ba nag ñenn ña dañoo wax ne day àggale bis ba ba noppi fay beneen bis, ñenn ña ne déedéet, day bàyyi bis boobee rek te fay beneen bis insha Allah.
Jërëjëf. Mbokk yi dañuy laaj lu baree bari lido yi xale yi ak jigéen ñi di def, lan lay def ci koor ak lu muy wàññi ci koor?
Lido day xanaa li muy def ci koor mooy yàq ko, mooy wàññi ci lu bare, ndax ni ma waxee woon ci xadis bi yonent bi rek daa bokk ci xawla suuri ak amala bi. Ndekam sunu boroom moom mi moom koor te ne moo koy fay, nee na ku mënta bàyyi woor ba noppi di def yëfi caaxaan na ko wax awma soxla ci nga bàyyi lekk ak naan. Kon mel na ne kii lido moom boo muytul rek léeg mu dugg foofu.
Kii nee na dafa woor ba bëccëg mu nelaw, Yàlla dogal mu gént am lu génn ci moom luy niroog man yu wala man yu, kon léegi nan lay def?
Wàllu génne maniyu ci bëccëgu weeru koor, li tax mu yàqu rek mooy li ma ci wax, mooy maniyu moo xam ne boroom moo ko coobarewu génne ko, niki xool lu xaraam wala yu ko nuru wala muxaddamatul jimaa di fo ak soxna wala yu mel noonu. Bu dee nit ki nag daa tëdd gént ko moom, loola du yàq dara ca koor ga, bu yeewoo rek na sangu insha Allah.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na dafay laaj waxtu wi Kara Touré di wax wala waxtu wi ñuy wax jàpp jot na, moom da koo fekk mu nekk ci ay xéwalam, léegi moom nu muy def?
Waaw, bu dee waxtu wi ñuy wax jàpp jot na day njóobeen bu mu fekk nga am lu nekk sa gémmiñ, la gën rek mooy man ngaa jàllale loolee nekk sa gémmiñ te daal di gallax ndiko fas yéene jàpp. Daa wuuteeg nag jamono yi ñuy nodde, bu doon jamono yi ñuy nodde moom kooku day fekk xëdd paase na bu yàgg moo tax. Ndax dañuy wax ne diggante bàyyi xëdd ak nodd gi na ko xadis ba waxoon, diggante la boo xam ne manees warees na fee mën a jàng 50 laaya yoo xam ne njàng ma du gaaw ba ëpp, du yéex ba ëpp. Loolu nag boo ko takkee day jege 13 minute ak yooyu. Kon daal buñ ne jàpp jot na fekk nga yoroon guuxub kafeek yu ko nuru moom mën nga koo jàllal rek daal di gallax ndiku te daal di jàpp insha Allah.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni ndax pikiru dina yàq koor Wala ndax perfection yi ñuy monteel ñi nga xam ne ñoo tawat itam, ndax yooyu dana yàq koor?
Waaw, bu dee piqûre moom, li ëpp ci borom xam-xam yi rek nangu nañ ne du yàq koor, ndax nee nañu nekkut loo xam ne luy àgg ca mbàq ga la, ndax piqûre ñaare day contre dara, contre ay micro wala contre yu mel noonu, contre sibbiru wala yooyu. Bu dee lu mel ne perfusion nag, yooyu moom dañoo wax ne day yàq koor, ndax lu ca ëpp la koy composé benn luy composé luy jariñ lekk la wala luy jariñ ak naan. Looloo tax ñu ne loolu moom day yàqu koor.
Ki mu ne ndax bët mënees na cee def lu yàqu koor?
Bët nga def ca dara, fuqaha u Malik nee nañ boo ca defee dara ba mu àgg ci buli ga, koor ga day yàqu. Bët ak lu mel ne nopp ak lu mel ne bakkan, ñoom dañoo wax ne daanaka dafa xëttaloo. Dañoo wax ne moo tax boo ca defee garab, bu fekkee ne dafa àgg ci buli ga rek day yàqu. Neenu na nag bu fekkee ne loolee nga ci doon def daa nekk lu mënta ñàkk, niki daa tawat tawat joo xam ne moom bëccëgu weeru koor la ka ca mën a def nga xam ne mënta ñàkk, su boobaa bu ko defee ci bëccëg gi doonte àgg na ci bulikaat, loola du yàqu koor ga. Wallahu ta'ala a'lam.
Ki day laaj mu ne ab soccu bëccëgu weeru koor, ndax nit ki socc bi muy soccu mën naa dog kooram, wala bu koy dog nan la koy doge?
Soccu moom lu baax la, bokk na ci sunna sax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bu ma ragalutoon teg leen coono dinaa ko farataal ci yéen. Bu dee ci koora nag, dañoo bëgg booy soccu nga soccoo bant bu wow, socc bu wow, ndax liñ ciy bañ mooy booy soccu day daggatoo, daggit yooyu bu dajaloo nag, bu àndeek tifli di nit ki wan na ko rek, kooka day yàqu koor ga moo tax.
Waaye su fekkee socc bu wow la moom du aay.
Lépp loo xam ne daal nit ki da ko sex ci gémmiñam ba mu jur luy nurooku ñam, loola bu jàllee rek kooku day yàqu koor ga.
Jërëjëf. Mbokk mi da doon laaj luy tàqale diggante as-siyaamu ak as-sawmu ci ni mu dikke.
As-siyaamu ak as-sawmu moom, bu dee ci wàllu déggin bi moom, man xawma ci lu leen tàqale. Xëy na ci baat yi nag ak tëggin yi moom nuroowut, ndax benn bi jamxu taksiir lay nuru, am maa jëmmi maanaa mi nag man xawma ci ak wuute.
Bismillah, jot na, jërëjëf.